Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati sunuy kaddu. Tey ñu fas yéene dikk ci jëmm ji di Cheikh Thiam, di leeral rek ay waxtaanam ak i contradiction, tanaqudaat yi nga xam ni day faral di am ci ay waxtaanam te xëy na bàyyiwu ko xel. Donte nag vidéo bu mujj bi mel na ni am na ay conseillers, ndax mi ngi koy wax sax ci vidéo bi, di wax ni vidéo bu dal, maanaam vidéo boo xam ni wax ji day teey daal la ci jublu. Loolu dafa mel ne am nañu ko ci conseiller. Col gi tamit, en tant que ambassadeur nag, kuy wax ambassadeur war nga nag yenn saa yi nga sol sa yére réew. Loolu tam dafa mel ne am nañu ko ci jàppale. Waaye ci biir contradiction yi muy faral di wax, bokk na ci moom dafa tàmbali woon di wax Cheikh Thiam ambassadeur des jeunes non maraboutiques de Touba. Mujj gi mu ni dootu ko waxati, day wax rek Cheikh Thiam ambassadeur des jeunes. Mujj gi léegi vidéo bii mu mujj def, ambassadeur rek la wax. Nga xam ni maanaam day wax ci biir ni dootu ko waxati. Ginnaaw bi mu ne dootul waxati ambassadeur des jeunes non maraboutiques de Touba, da dellusiwaat na wax ko. Tey jii dañuy ambassadeur rek, waaye ca fin vidéo ba day wax ni yéen les jeunes non maraboutiques de Touba nag yéen laay waxal. Kon nga xam ni jëlaat na ambassadeur des jeunes non maraboutiques de Touba. Waaw, pour xamal la ni maam liñ ko waxoon ni ko boo dee ambassadeur gi, bu dee dan la ko fal, ñi la ko fal ñu xamul dara la. Bu dee yaa ko fal sa bopp nag, loolu bu la neexee de yaa xam. Waaye nag diplomatie moom amoo ko, maanaam xam-xamu ni ambassadeur nga nekku fi. Beneen di contradiction bi, day wax ci biir ni état moo jéemul ci moom ak mel ne moom ak bokk xale Tuuba yi daal ak i moroomam, état ñoo jéemul ci ñoom dara ci dëkk bi, moo tax muy def yi muy def. Waaw, comme état la, kon kay yow da ngay adressé état rek, ndax ay tàmbali vidéo moom ci ay mbàkke mbàkke la jëm ak sant. Cheikh Thiam problème mu sant la doon wax. Comme nee nga lii ngay def état moo taxaw nañ war a def, ndax nii buñ ko den def bootul na. Kon da ngay wax ak état rek, dégg nga. Ci beneen contradiction day dem ba ci biir mu ni Sénégal Cheikh Thiam dina leen yee parce que kenn waxu leen dëgg. Parce que te moom moo ni moom ci biir vidéo day wax ni maanaam murit gi ma bokk ñoo bokk nañ ci ñi gën a gëm, bokk nañ ci ñi dàq liggéey, bokk nañ ci nangam ak nangam ak nangam. Waaw, buñ dee seet moom diggante des années 70 lay judd Cheikh Thiam, des années 70 yooyu ci lay juddu. Léegi nag bu negee ba koo xam ni 70 la judd door ñoo yee, alxuraan jaar fi, hadis jaar fi, diine ñëw fi, Sëriñ Tuubaa jaar fi, maam Alxaaji Malik jaar fi, Cheikh Baye Niass jaar fi, Cheikh Bour Kout, maanaam ñi fi jaar ñëpp ci boroomi xam-xam, Cheikh Anta Diop jaar fi, ñi fi jaar ñëpp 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 ñëpp, ba benn waay bu ñuy weex Cheikh Thiam ñëw ni Sénégal Cheikh Thiam dana leen yee. Loolu moo lay xamal ni teew maanaam mënoo ni bii xam-xam nga ñuy yee, maanaam Cheikh Thiam du ñu mukk ci benn xam-xamu sàngam la yee nit ñi. Loolu ay contradiction la yoo xam ne si kenn mënu koo comprendre. Ci biir yoo xam da ngay dégg mu ni yoonu murit ñoo fi gën a mën a liggéey, ñoo fi gën a dàq wàllu ngëm, ñoo fi gën a yu bari yoo xam tagg na ko ci biir yoonu murit. Mais daa dem ba ci biir mu ni ñu bari sax ñi ngi dute ni yoonu murit ñooy facteur bi nar a bloqué réew mi. Loolu mënta nekk. Yoonu murit mënuñu fee dàq nangam, dàq fee nangam, dàq fee nangam, gën fee baax, dàq fee liggéey, te ba noppi dellusiwaat nekk facteur bi nar a bloqué réew mi. Ci ñoo xam ne si mboolem réew mënu ma sa nekk rek, waa réew moom may laaj nañ leen yéen nii ngeen organiser lan moo leen ko may, nu ngeen mën a nekke mbooloo dajaloo te du ngeen am problème, du ngeen xeex, du ngeen def nangam. Am ci réew yoo xam ne si dem nañ ba buñ fay taxawal ay bis, réew yi gën a ëpp sécurité, ñu gën a ragal mbooloo, dem ba mujj ñoom dañ leen di accompagner ci bis bu mel noonu. Ñooñu nan la ñuy bloqué am réew? Ci ñoo xam ne bokk nañ ci ñi jàngale nu ñuy tukkee, bokk nañ ci nga xam ne ñi njëkk a tukki dem bitim réew indi sa alal ñëw tabax ba ngeen di juddu topp ca yoon woowee, jaaraat ca yoon woowee ak si ak jaar-jaar yi ngeen jaar yépp nag ba ak si Amérique googu.
Ñooñu noo nu ak ñiy dute loolu ñan la? Ñiy dute ni maanaam yoonu murit ñoo nar a bloqué réew mi. Kon yooyu ay contradiction la yu bari yoo xam ni Cheikh Thiam da koy def. Waxoon nan ko tamit ci yoon wala ni buy dikkaat def vidéo nanu wax kan mooy sëriñam, ndax day wax ni sama mbokki taalibe yi lay waxal. Non, murit mënoo nekk taalibe te amoo sëriñ. Beneen contradiction bi nekk ci biir moo di ne day tudd maanaam kilifa yoon wi di ci wax ay kàddu, yenn kàddu yi murit loolu amu ci. Maanaam da ngay déglu ndigal, di jëfe ndigal, waaye doo contre sëriñ bi. Boo xasee tàmbalee contre sëriñ bi rek, yow génn nga, bokkutoo, bokkutoo. Waaw. Ba tey ci biir vidéo bi da ngay dégg mu ne ngeen déglu ma ak xel ak xol ak tekk ak teey. Dégg nga, gis nga contradiction, ngeen déglu ma ak xel ak xol ak tekk ak teey. Te pourtant lu waay yàggadi yàggadi da nga may dégloo xel te bañ maa dégloo xol. Yow li ngay wax ci ay xol la jëm, ay xol lay blessé. Ñu nga ni nan la déglu encore ak xol, loolu mënta am ak tekk ak teey. Te tekk ak teey boo ko bëggee da ngay indi yow ci sa bopp tekk ak teey. Bul nekk bitim réew di saaga say kilifa ba noppi yow da ngay wax ni maanaam yow doo saaga. Déedéet, da nga naan ñemewuma saaga, ndax da nga ne ni man duma saaga, mais blâmewuma ñuy saaga. Kon bañu saaga, da ngaa ñemewu la saaga, parce que am na leneen looy bàyyiwaat xel tuuti. Yooyu yëpp di ay contradiction yoo xam ni day faral di am ci ay kàddoom. Te ci biir da nga wax ni yoonu murit dañuy boole li leen neex ak li leen naqari def ko ci benn biteel bu tudd ndigal. Mais loolu moo leen tax avancé, loolu moo tax maanaam réew mi bloqué wuwul. Da ngay xool maanaam ñoom li ñuy liggéey ci àll bi ak li ñuy dugal ci biir réew mi, kooku état xam na ko. État xam na li yoonu murit di dugal ci budget ci biir réew mi, état xam na ko. Kooku nan la nar a bloqué réew mi? Ñoo xam ne tey bu ñu woon bëreet am lu naqari bëgg a dem, kenn benn baat mooy taxaw ni leen toog leen, ñu toog. Ñooñu du ñooñu bloqué wunum réew. Waaw, dama ba noppi day wax ni ñi yor yoon wi dañuy créer yoon wi ay noonu. Loolu moom bëggoon nañu nga leeral ñu lan la, ndax ñi baatum ñi yor yoon wi rek moo njëkk a nekk contradiction encore, ndax yoon wi moom kenn ko yor, ndax dafa am kenn ko fi nekkal. Kookee nag mooy xool ku nekk ak lam lay jox ci ñi muy liggéeyal, waaye yoon wi moom kenn na ko yor. Waaw, kon da nga naan ki yor yoon wi. Léegi nag li nga xam ne moom lay créer la yoon wi ay noon lan la? Il faut wax tamit dafay leer, wax dafay leer, da nga koy ñeme wala nga bàyyi. Ndax baatub tubaab nga jëfandikoo. Waaw, ñi fi représenté Serigne Touba, ñi fi représenté Serigne Touba dañuy créer yoon wi ay noon. Xam nga loolu kenn mënu ko comprendre. Serigne Touba kenn moo ko fi représenté. Bu ni woon ku fi représenté Serigne Touba, yow wenn tur ngay wax. Bu ko defee nag li ngay wax ni dañuy créer yoon wi ay noon, loolu da nga koy jéem a détaillé. Waaw, ci biir waxam mi ngi wax ni, dégg nga, am nañu bàkke yoon wi sax, am na ñoo xam dañoo bàkke yoon wi. Confrérie mouride est une confrérie de deux lettres LV. Mais loolu du ay français yu jub, Cheikh Thiam, ndax LV bu fekkee ni l'argent nga ci jublu ak violence, kooku deux mots la. Te dooni kon c'est une confrérie de deux lettres, de deux lettres amul, ndax deux mots la. Deux mots yi nag kon da nga naan est une confrérie fondée wala construit wala ye da il faut nga am baat boo dugal ba noppi dara indi deux mots, mais dooni deux lettres, déedéet. Deux mots yooyu nag moom la ñu abrégé mu nekk deux lettres ba noppi. Ñi wax loolu ñan la? Ñiy wax loolu ñan la? Yooyu itam il faut mu di ko leeral ci bopp nit ñi. Waaw, te ci biir wax ji itam yaa ngi faral di leeral du ma franc-maçon, du ma athée, du ma LGB, da nga ciy boole ni du ma murit, parce que da nga ñoo bëgg a nax ni sama bokki taalibe yi. Dama ni la woon booy waxaat nag ñuy wax kan mooy sab sëriñ. Kooku il faut nga wax ñu kan mooy sab sëriñ. Lu tax ñi muy woo wax ni diw mooy sab sëriñ? Ndax daan nga ko wax, sab sëriñ jokkoo na ak yow, wax nan la lan la wax ni la nangam ak nangam ba ko boo ko mënul nga bañ. Léegi nag diggante bi ndax soppi nga fi sëriñ, amaat nga fi keneen, ndax yoonu murit mënoo nekk murit te amul sëriñ, mënta nekk. Ndax boo nee amul ku ma gën a gëm Sëriñ Touba ci kaw suuf, loolu duma ko nangul kenn kooku, te yow mënoo ni diw mooy sa sëriñ, loolu tamit contradiction la.
Te ni amoo ku la gën a gëm Serigne Touba, te li waa kër Serigne Touba yi jot a dégg bokk nga ci ñi nga xam ne yaa leen ko wax ci lu bon ak lu ñaaw. Loolu tam maanaam lu kenn mëntul, maanaam bëgguñu sax di dugg ci yenn détails yi ndax vidéo bi day gën a gudd. Ci biir say wax it yaa ngi wax ni maanaam da ngay il faut ñuy def autocritique, mais il faut nga critiquer sa bopp ba noppi. Yow sa bopp nga war a critiquer ba noppi. Te boo dee critiquer sa bopp, li nga war a njëkk a tàmbalee mooy fexe di def jëf joo xam ni dana dalal xelum sa ñaari wayjur, ndax Alxuraan moo ñu digal loolu, rafetal jëme ci ñaari wayjur. Waaye bokkut ci ab jullit mu ni day def loo xam jamono ju ne day tiital ñaari wayjuram, day tiital ay bokkam. Loolu autocritique boobu da nga koy faral di def, ndax ci biir vidéo yi aussi, en tant que li ngay wax ni ambassadeur, moo tax ma ne la amuloo diplomatie, maanaam di wax ni am na ñoo xam sax ñi ngi partager yenn vidéo yi nga xam ne dañuy dal ci sama kaw, te pourtant lu nu am ma du ci bari maa leen ko defal ginnaaw Yàlla, defal naa leen nangam ak nangam. Mais loolu critiquer sa bopp ci côté boobu, loolu as gor du def loolu, garmi du def loolu, ab taalibe du def loolu, ab jullit du def loolu, ku am xam-xam du def loolu. Kon il faut nga critiquer sa bopp ci côté boobu aussi, ndax nit ñi loo leen mën a defal, yow li la sa ñaari wayjur defal, defaloo leen ko. Sa ñaari wayjur li la defal ñoom, yow defaloo leen ko, te yaa nga dem ba ca àll tiital nit, l'islam da koo tere. Te yow fi mu toll sa ndey ak sa baay yi da nga leen a tiital ba fu nu toll ñu ngi tiit ndax wax ji ngay wax. Waaye nag Sénégal dinañ comprendre nan la, waaye ndey ak baay def luy dal seen xel ak lu sedd seen xol, loolu dafa am solo ci ñeenti nit. Te fi mu toll nii yow sa ndey ak sa baay da nga leen a tiital, da nga leen a rusloo, da nga leen di gàcceel, ndax rus nañu di génn ci dëkk Touba ñuy joxoñ naan kee mooy ndey Cheikh Thiam, kee ak turam bu seetlu wa ndeysaan, ah kee mooy bàyyi Cheikh Thiam, kee mooy rakki Cheikh Thiam, kële mooy magi Cheikh Thiam. Loolu dafa ñaaw, te loolu yaa ngi koy def. Kon donc yow critiquer sa bopp ba noppi. Te ci biir wax ji day wax ni état moo jëme moo jéemul dara ci maanaam Touba gamu dëkk ak ña nga xam ne ñoom la bokkal dëkk Touba, jeunes yi, looloo tax muy def li muy def. Wax kay, kon da ngay jël état attaqué directement état, wax ak état directement. Waaye yow mënoo tàmbali ci say wax di tudd ay sant, di wax ci ñoom wax ju ñaaw. Tey nga dellu si waat tey ni nag li ngay def état moo jéemul dara ci waa Touba yi, moo tax ngay waxee ni ngay waxee. Xoolal jo loolu. Donc ñi nga xam ne ñi ngi déglu Cheikh Thiam, il faut ñu xam ki ñuy déglu kan la, parce que doomu aadama mën nay solu, mën nay kii, te fekk ne moom ci boppam normal, maanaam boog amul ay conseils yu baax. Des fois nag da nga gis ko nga xam ne si maanaam mën na ni sax amul benn conseil, kenn la am ci conseil. Boo dee xool, boo am na ñoo xam ne kenn la ni am ci conseil te jigéen lay doon, ñu ci bari seen jabar lay doon, maanaam duñu ñeme seen jabar, wala boog seen jabar ëpp leen am njàng, xaw leen a sut cim njàng, ba dugal leen ci yoo xam ne dañuy defe ne lu mu leen ni nan ko def rek dañ koy def. Yooyu itam il faut ñu koy comprendre. Loolu bu boobaa nit nag bu tollee foofu tey góor, kooku am na problème, maanaam am na problème psychologiquement, ndax góor bu fekkee ni yow xamoo ki lay manipuler kan la ak fi lay manipuler jëmee fan la, boobaa xeetu ndof la ci biir ndof yi. Loolu tam il faut nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaw, ci gàttal ak tëj nag, maanaam beneen conseil bu nu amoon bu ñu koy jox, yor sa métier téewuta normal, jarul yëtt xëcc weneen métier. Maanaam ambassadeur des jeunes non maraboutiques de Touba, ambassadeur des jeunes, ambassadeur, yooyu yëpp jëru ko. Yow li nga bëgg a wax nay message boo xam ni xam-xam la bu leer naññ, c'est-à-dire il faut ñun yee gi ñu bëgg a yee, ban xam-xam nga ñuy tegal ak lan nga ñuy indil. Koo xam ne yow indeegoo dara tey bat na gën. Donc yow li nga doon it mën nga koo nekk, du tee nga am xel mooy jëfandikoo, parce que ku ci ne ci ñun mën ngaa nekk lii, nekk leneen, nekk leneen, ba noppi du tee nga yeete nit ñi xam ni nga yeete lan la. Mais yow bu fekkee ni baatu prononciation ak rouler R bi rek nga soxla, am nga ko. Neel Cheikh Thiam maître tailleur, Cheikh Thiam maître tailleur, mais ambassadeur ak rouler R kooku maanaam amul benn njariñ, amul benn sens. Da ngay wax maître tailleur bi fi jaaroon Côte d'Ivoire, jóge fa jaar Tchad, ak nam fa demee ak atelier ba, ak bàyyi gam fa bàyyi, ak nam bàyyee atelier ba dem ba Amérique di fa ñëw. Donc maître tailleur kooku amul problème. Am na fi ñoo xam si ay borom xam-xam lan booleeg yee gi nga bëgg a yeewaa Sénégal, yee gi nga ni da ngay yeewaa Sénégal, c'est-à-dire Sénégal ku leen bëgg a yee bu negee ba Cheikh Thiam dina door a yee. Cheikh Thiam ci boppam, yow da ngaa yeewoogul, xam yow da ngay nelaw, yaa ngi sàngoo di xaram. Kooku yow kañ koy yee, kañ la yeewu? Il faut loolu tam nga bàyyi ko xel. Baat yi am na ci baat yoo xam ne daal da nga koy jéem a sax.
Ñaata nit ñu am seeni doctorat ci matière yu nekk ñoo fi nekk? Ñaata imam ñoo nekk ci réew mi? Ñaata xaafisul quran ñoo nekk ci réew mi? Ñaata ingénieur ñoo nekk ci réew mi? Ñaata ministre ñoo nekk ci réew mi? Ñu bëgg a nekk ba nëgg ne Cheikh Thiam ni Sénégal, Cheikh Thiam dina leen yee ci koo xam ne maanaam bi nga fi juddoog léegi jàngoo fi loo yeetee. Maanaam yabaate mënut a wees loolu. Donc il faut ngay critiquer sa bopp tuuti, il faut ngay critiquer sa bopp tuuti. Dafa am ñoo xam ne maanaam ñii ma la wax ñépp, maanaam grade yii ma la tuddal ñépp, daa am ñu ko fàgg ba noppi ñëw boo faat ci suufu ñi ngay xas ak di leen jëm a wàccee, muy yoonu murit, ki fi nekkal Serigne Touba ak Mbàkke Mbàkke yi. Ñii ñépp dañoo am daraja yii ak xam-xam yi nu jàngi, dellu si waat indi dikk ci réew mi, boof ci suufu ñii, ndax nangu li Yàlla def te xam li ne ci ñoom. Kon mbir mi du mbirum abrégé ay r rek ay yooyu, mbir mi nekkul foofu. Da nga ñuy wax xam-xam bu leer nañ, ndax lu mën a doon rek dañ ci am ay agrégé, am ci ay professeur, am ci ay doctorat ñoo xam ne si dañoo dellu si waat toogaat ci suufu ñii. Nga ne yow da ngay yeewaa réew mi, jàpp ni ñëpp dañoo amul xam-xam. Ci sa biir yi wax rek, loolu rek maanaam doy na sëkk ci loo xam ne war naa tax nga taxawaat xoolaat sa bopp. Kon da ngay del critiquer sa bopp bala ngaa critiquer kenn. Kon ci gàttal ñu ngi yemandi foofu di leen wax asalaamaaleykum. Ñuy fàttali rek ñi nga xam ne ñi ngi daan topp suñuy waxtaan 2017 yi, ki ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho, bi mu fi génnee nu mel nii la doon def, di wane ni ab murid la, wax askanam ak ni mu bokkee ci yoonu murid wi yépp. Waaye moom li mu doon jëfandikoo moo di ne nit def nit ñi ay nit, ñu niteel nit ñi, baatub ñu niteel nit ñi la doon jëfandikoo. Gis nga Cheikh Thiam moom it baatub dam Sénégal Cheikh Thiam dina leen yee lay jëfandikoo. Te jamono jooju dama ne woon Mbacke Sakho ak ñi ko topp, dama leen ni kii am na lu muy bëgg a woote, da cee yëggagul. Effectivement fu mu mujj woote ni moom mu jaddit la, indi julli gu bees, maanaam du julli mukk ñeenti ràkka, du julli ñetti ràkka, ñaari ràkka rek lay julli. Te julleem yooyu amul ñaari sujjóot, benn sujjóot rek lay sujjóot. Kon lu mel noonu Cheikh Thiam mit lu mel noonu lay def, am na lu muy woote loo xam ne ak seegul. Moo tax moom it gis nga baat bi mu utilisé, Cheikh Thiam Sénégal dina leen yee. Mbacke Sakho niteel nit ñi la fi indi woon, niteel nit ñi. Kii ñëw changé ni yi ma Cheikh Thiam dina leen yee. Bu ko defee nag moom ni moom it ni ñu defoon Mbacke Sakho ba mu bàyyi woon dawoon ci YouTube bi, moom it noonu lañ koy def, te danañ ko wax. Moo di ne moom it vidéo bu mu génnee danañ jël vidéo boobu jàmbat, càmbar ko, jàngat ko, def ci ay laaj, def ci ay taxaw seetlu. Noonu lañ doon def ak Mbacke Sakho ba mu mujjoon moom it mu reculer. Ñi ko doon jàppaleeg ñi doon def ay commentaire rek élèves am yi, ñoom ñëpp foofu lañ mujj. Te la ma leen ci waxoon dara dañu ci. Waaw, kon Cheikh Thiam moom it noonu lañ koy dimbalee rek. Vidéo bu mu def danañ ko jàmbar, jàngat ko, def ci ay leeral, def ci ay laaj, incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.